As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Ñu sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, ñaanal Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou, Serigne Touba Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñu ànd ak muy délégation bu mag bu bàyyi ko Kër Ñang, ci kër Sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, ci xalifa Sëñ Modou Fadiama, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara Ñang mi nga xam ne tey mooy xalifa Sëñ Modou Khary Ñang, di xalifa Sëñ Ahmadou Fadiama, jiite mboolem njaboot Sëñ Modou Fadiama gi. Délégation bi nag ci njiital Serigne Saliou Ñang Ibnu Serigne Modou Khary Ñang, maa ngi ñu ngi ànd ak moom ak délégation bi. Ñu ànd ak suñu wëlër wu ñuy wax Serigne Assane Fall, doomi Serigne Assane Dabay, nga xam ne mu ngi kóllëre gi Sëñ Modou Fadiama ak Cheikh Ibra moo tax ñu ànd ak moom, kóllëre googu lay dundal. Ñu ñëw fii nag ci fi nga xam ne mooy kër Serigne Modou Mbacke Gelongal, ci xalifab Sëñ Modou Mbacke Gelongal, ñu di ko wax Serigne Amdi Mbacke. Ñuy ñaan Serigne Amdi Yàlla may ko fanu gudd te may ko wér ba mu àggale naa li Serigne bi ci coobareem, barkeb Sëñ Tuubaa, moo rakkam yëpp. Serigne bi waxoon ne bu ñu ñëwee mu ne Serigne Bara nee na mi ngi lay siyaare bis bi, ànd ko ak yow moo mboolem njabootu Sëñ Modou Fadiama gi. Ñu xam ne kër gi ak kër googu génn kër la, la fa laan mooy la fa laxaraaf. Moo tax mu yebal Serigne Saliou mii rakkam boole ko ñun, ñu ànd ak Sëñ Assane mii ñëw fas yéene ànd ak yéen bis bi ba mu jeex tàkk. Diñ sàkku itam mu wax ne mi ngi sàkku ñaan, di leen ñaanal yow ak xalifa bi fi nekk nga xam ne mooy xalifa Sëñ Omar, muy Sëñ Maam Balla, Yàlla may ko fan gudd te may ko wér. Sëñ moom ku ne xam na ni mu demee ak suñu waajur wa, rawatina nag waa kër Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal yii ak waa kër Sëriñ Abdou Karim yii. Waaye Sëriñ Saliou nag moom ci boppam ñëw na fi ci ñaari jotaay, muy jotaay bi nga xam ne mu jiite délégation bi jógee kër Sëriñ Modou Fadiama ñëwaat fi ci jotaayu xam ne kër gi da cee bokk, ndax da ngeen fab seen rakk jox ko mu nekk ci kër ga te mosu faa def lenn loo xam ne lu ko naqari la. Muy yokk cant gi te sant ñaan di ñaan nga yàgg ci kanamu njaboot gi te Yàlla yokk wërsëg gi, yokk wér gi, naal yi nga naalal sa maam ji ak sa baay ji nga àggale ko yaag mbooleem njabootu Sëñ Omar gépp. Mi ngi lay siyaare di baalu àq ñëpp tey baalu ñëpp àq, di fab nuyoo bi ak siyaare bi lépp teg ko ci loxo nga jotal ko ci njabootu Sëñ Omar Mbàkke gépp. Di ñaanal Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moom yebal As-Samadiyya bi, Yàlla may ko fanu gudd, may ko wér, ndax As-Samadiyya kat ku ko xam xam na alali Sëñ Tuubaa la. Kon Yàlla leen Yàlla defal ndam, ndax li ngeen def di wane waa kër Sëñ Tuubaa yi, loolu rek mooy njëriñal tey, mooy njëriñal ëllëg. Kon nag Sëñ Abdou moom fa mu bëgg télé bi àgg fa ak rajo bi, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jàppale ba àgg fa, ndax ñii ñu mat a wane lañ. Ndax boo leen toppee seen woyofaay gii, li ñuy liggéeyal Yàlla bari na, li ñuy liggéeyal yonent bi bari na, te kër gii day këru barkeel la. Ku ne xam na Sëñ Omar ni mu demee woon ak Sëñ Tuubaa, duñ ñaari nit te jëfal na Sëñ Tuubaa jëf joo xam ne kenn ku ne mën na koo seere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, amin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Kaddu yi tukkee ci délégation bi bàyyi ko Kër Ñang ci njiitul Serigne Saliou, feggoo ci ak Serigne Mame Mbaye Ñang mi doon yëkkati ay kaddu léegi, waaye ñu feggoo ci ak Serigne Assane Fall Dabaye ak bokk yi ñu àndal yëpp, muy kaddu yi am solo yoo xam ne kaddu yi mbégte la, kaddu yi jokko ak bokk la, kaddu yi sàmm diine la, waaye kaddu yi sàmm kóllëre la itam ci diggante ñaari kër yi nga xam ne du ñaari kër, genn kër la. Loolu nag day booleeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ba tax na lu ci waay xewle day mel ne ñëpp ko xewle. Kon nag Serigne Mame Mbaye, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yu rafet yi nga yëkkati, te dundal ak bokk rek waral ko, suuxat diine islam rek waral ko, te suñu borom wax ñu ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Kon jërë ngeen jëf, kàddu yi mu bàyyi ko Kër Ñang ci délégation bu am solo bi nga xam ne ñoo fi teew, teewal fi jabootu Kër Ñang.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak woote.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.